Bamba TV International de télévision, abonné leen gaaw nag saa su ne rek ngeen di mën a am yu baax yi bàyyi ko fii ci Bamba TV ak Bamba TV ñéppay dañ ak réer.
Bismillahi rahmaani rahim. Lii nag ak laabiire la, di ñaan gu am solo goo xam ne Sëriñ Tuubaa ko laabiire jullit ñépp, mu jële ko ci téere bu ñuy wax Kitaabul Muxtaar wa Mutaalixul Anwaar. Mu ne jële nañ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne amul lu gën a metti te gën a tar guddi gi njëkk ci bàmmeel. Kon nag na ngeen yërëm way dawlu yi faatu ci di leen sàkkal sarax. Koo xam ne nag amooloo saraxe, man ngaa julli ñaari ràkka yoo xam ne ràkka bu ci nekk danga cay jàng faatiha benn yoon, ayatul kursiyu benn yoon, alheekumu takaasuru ba saar wi jeex benn yoon, qul huwallahu ahad ba saar wi jeex 11 yoon. Boo jullee ba noppi nag nga jàng ñaan gi wax ne: Allahumma inni sallaytu hazihi salaata wa taalamu ma uridu, allahumma ib'ath thawaabaha ila qabri fulaan. Maanaam foofu da ngay tudd turu nit ki. Boo ne allahumma ib'ath thawaabaha ila xabri diw sàngam, nga tudd turu ki ngay ñaanal. Mu ne ñaan gii de, képp ku ko defal ko faatu, sunu borom dina ko yónnee fa saasa 1000 malaaka yu koy wettali ca biir bàmmeelam, te malaaka mu nekk day indaale ak leer ak xéewal, te noonu lay nekkee ak ñoom ci biir bàmmeelam ba keroog sunu borom di wal buftu bi, muy bu àdduna tukkee. Ba tey du yam ci loolu, mu ne moom mi nga xam ne moo doon def ñaan gi it, saa yu jant fenkee sunu borom dina ko ca fay ci ay yiw lu mat 4000 daraja, defal ko ca yoolub ku aji Màkka umra lu mat 4000 yoon, te dina ko tabaxal lu toll ci 1000 kër ca aljana. Mu ne njariñ lii nag, jullit bu nekk war nga cee góorgóorlu di ko defal mbokki jullit ya nekk ci seen biir bàmmeel. Ku ko mënula def guddi gune it, nga di ko def guddi àjjuma gune, wala sax donte benn yoon nga koy def ci sag dund. Laa biire gi nag jógee ci mbindum loxol Cheikhul Xadim, Sëriñ Abdou Samad Mbàkke Ibnu Sëriñ Chouaïbou mooy ki ko yaatal, baaxe ko jullit ñépp, rawatina taalibe Sëriñ Tuubaa yi. Ñu di ko sàkkul ci képp kuy jariñoo ñaan gi, nga fasal ko ci sunu borom fay ko yoolub la mu dige ci kuy laabiire sa mbokkum jullit, te sunu borom yàggal ko fi lool te ñaanal ko it Sëriñ Tuubaa nangul ko ak taalibeem te gërëm ko. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.